ومنزل الدواء والدواء.
Xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk, mooy caabi lu baax, mooy caabi lu bon ci doomu aadama. Ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi, li nga gis bëgg ko te mu xaraam, ni nga ko xoolee settantal ko, dañu ne laysa fi nazrati loola bi xayri taamudin xarajun. Xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar, waaye boo delluwaatee di ko settantal te muy lu xaraama seet, ñu di la bindal bàkkaar. Léegi boo fa jógee di ko xalaat, xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jëñ di la ko defloo. Ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca. Loo ko gën a xalaat, sa xol di ci gën a jëm, seytaane di la gën a bëmax jëmee ca. Moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu Yàlla yi, jihaad yi gën a màgg. Xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor a foor la, lu rëy la. Jihaad ci yoonu Yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp, def ko, jox ko Yàlla, jaay ko ko, jënde ko àjjana. Gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a, ci forme bi gën a kawee ci jihaad, tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw, rawatina kon ci weeru koor nga. Kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg, xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg. Benn ngay jàng Alxuraan wala saar yi nga mokkal, ngay settantal maanaa yi soo ko xamee, soo ko xamul it ngay settantal baat yi, ngay settantal ñi la gën a ragal Yàlla, ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon, ngay delloo seen image ak fi ñu jaar, la ñu muñ ci ay naqar ak i metit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd àdduna, ngay delloo si nañu meloon, di ko xalaat ci sa xol. Ba tey ci forme jaamu Yàlla yi la bokk, dana yombal itam jihaad. Ndax suñu borom ki kawteef yi mu indi yépp ci suuf si, dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom, ngir xam xereñam, xam kàttanam, xam xam-xamam, xam yërmandeem, xam mën-mënam. Boo ko deful doo ko xam. Bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët, bindal la xel, bindal la nopp, sàkkal la lamiñ, yooyu yépp, nopp bi nga di ci déglu lu baax, boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat, bañ koo fàttaliku, dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax. Loola dal di faxas, dal di far, dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko. Dana ko raxas, image bi dana ko raxas ci bët bi, ndax bët bi image bi daf ciy takk. Nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam, mu janloog melo wi ni nga ko xoolee, mel ne photographe lu ñu photo, mu janloog moom noonu. Noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët, far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca, far ko ci sa xol bu fekkoon ne xalaatoon nga ca. Bu fekkee ne nag defuloo ko, image booba toog fa, beneen ñëw dal ca, beneen ñëw dal ca, ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu, xol bi day xomaat. Bu ko defee ak waar dootu ko dégg, dootu neex fi moom, julli day jafe ci moom, dootu ci sawar, dootu sawar a déglu lu baax, déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex. Bu fekkente ne nag doomu aadama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko, jox ko martaba ba gën a kawe, nopp bi may ko loolu, xel mi may ko loolu, cër yi may ko loolu. Benn bu ci nekk daf cay génne asaka, ndax cër bu nekk am na asaka joo xam ne suñu boroom santaane na ko ca, laaj na ca ñu génne ko ca. Bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca, bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd, jamono bi duñu ko may, waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu. Loolu moo tax ñu sant jullit muy setantal li ñuy wax alxifatu wa taysh, xifatul aqli ak taysh, moo di boroom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis. Buy bëgg dugg ci dara du xalaat la cay mujj, du xalaat ndax mën na ko mënu ko, du xalaat bu koy def la mu laaj ndax àttan na ko, du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal, ndax njariñ li jar na coono bi wala jaru ko, ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu, li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor, ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal, du ko seet. Lu dul buy dugg rek day dugg, bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam, wala jóge ci seet boppam, ndax nit ki waxtu jant say war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi, ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax, seet li bon ak li baax, liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe, ndax dana gañe wala day perte. Bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na, bu ëllëgee al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat, te mooy li mu defoon régler perte. Ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam Yàlla bu réglé dana perte, te réglé gi perte gi mooy bu ngoonee wala muy mu dem bay tëdd dina seet xolam, Fan la xolam féete? Ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam. Waxtu woo xamee ne nit ki nelaw, mu ngi nelaw, lana mujj ci xalaatam? Ndax pas-pas yu baax, ndax fàttaliku yu rafet, ndax fas yéenee jaamu Yàlla bu baax, ndax bëgg a baax la wala déet? Bu yewwoo, ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm? Nit ki yewwu tàyyee julli, yewwu ci guddi gi, xelam du dem mukk ci Yàlla, xelam du dem ci dara dara lu dul xalaati addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee, na mu muccee ki koy fayu bor. Mu xam ne daal di kon xolam fees na ak lëndëm, na wattandiku loolu. Bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan